Un moment, la fille lui dit: «Yow da nga xam fan la Chita dëkk?» Mu ne ko: «Chita, est-ce que dëkkul Dakar?» Parce que ni muy ma ne ko man, la fille ne ko: «Man, je sais même pas fan nga dëkk.» La fille nee na ma: «Man xaw ma sax Chita yow fan nga dëkk, mais juste que kee ni muy waxee man di ma laaj say information, ma ne ko man xaw ma Chita personnellement, donc mënu ma la wax lu bëri ci moom.» Nee na mu incité comme si man dañ ne ko la fille daf ma xam. Nee na après la fille ne ko: «Ah bon, kon Chita Dakar la dëkk?» Mu ne ko: «Waxuma la Chita Dakar la dëkk, dafa mel, dama ne la dafa mel ni que Chita Dakar la dëkk, mais wóoruma.» Nee na ma: «Chita, loolu li ma lay wax nii de," nee na, démb la, démb ci guddi la. Nee na tey ji, nee na lii tey ji léegi nii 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 la ko dal. La fille dafa jékki-jékki, genre que nee na moom ci jëmm boppam ki ma message, nee na dama jë ma génn suñu kër di dem ci supermarché bi pour jënd, nee na ay xaw ma Pringles dafa nekkoon ci xelam. Nee na ma: «Chita, dama dem ba ci supermarché bi, ma gis kenn, une fille ko dafa bizarre, di ma xool, di ma xool, di ma xool. Ma ne i kii lan la et tout. Mu ne ma parce que man sama page damay def samay photo.